Respect am say waa kër lañ koy wax.
Donc
Donc Am bu respect am.
nañu respecté. Modou, maa ngi sant Diaw, maa ngi sant Diaw bu baax a baax, di sant me Ahmed Aïdara bu baax a baax, di sant Lat Diop, di sant Aliou Sall, parce que aussi tamit vraiment Ndende Tall am Guédiawaye lañu, parce que aussi même bu dul dara sax ñu ngi liggéey Guédiawaye, ñu ngi defal lépp ci àdduna. Kon donc lamb foo la ak ku nekk, mais li ci am solo rek mooy kenn ku nekk jox sa morom cër. Man du ma fekk Boy Niang toog ma koy xëpp, amul ma njëriñ. Keneen tamit noonu. Kon ak ku mu mënti doon, moo xam ku mu mënti doon, sant ma ko ko, defloo ma ko ko. Man sport laa gëm ak lamb laa gëm, sant ma kenn mu tooñ te tooñloo ma kenn. Du ma xëppaat, maa ngi jàkkaarloo xëpp ma ko, respecté laa ko jox. Respect bi tax am Yàlla boole ñu war a bëri, ñun ñëpp respecté seen bopp. Sant ma kenn mu def ma ko, indiwuma fi kenn pour mu def ma ko. Signature contrat moo fi ma pare ma dem ñibbaat sama kër. Kuñ fi tooñ nag wala ku tooñ, sant wu te man ku fi tooñ ànduma ak yow.
Loo ciy wax? Waaw, damay nuyu son papa, président Mbagnick Diop BDS, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Diarra Cheikh yi, maa ngi koy nuyu bu baax. Diarra yi, maa ngi lay nuyu. Comme ni mu wax rek, làmb ji moom, Modou, man ak moom, làmb ji man ak moom. Supporter yi, ku ci xeex gaañ sa bopp, sa yaay lay faj wala ñun sax ñu jël faj. Donc jarul xeex, jarul xuloo. Ku ci wóolu sa mbër, da nga ko bàyyi rek ak waa ji mu jëflante ak moom. Boo ma buuxalee moom mi ngi nii, doo ko jëflante ak man. Loolu jarul sànni, jarul def dara, jarul tooñ kenn. Moom lu mu mën ci man na ko def, man lu mu mën ci moom def. Loolu la rek. Làmb ji man ak moom ñoo ko seq. Di wax non violence en tant qu'ambassadeur de la non violence. Non violence. Sama gars yi bu ñëwee, ñu ngi ne toog ba léegi defuñu dara, tooñ kenn, dañu ñëw toog jàpp suñu ñamur. Donc ñoom tamit nañ def loolu rek, ñu xam ne làmb la, ñoo bokk ndey bokku baay. Pikine ak Guédiawaye xam nga sorewul, te ñu ak yéen chaque jour ñu day ci milieu yi wala ñu day ci mafia yi, donc ñoo bokk lépp. Bàyyi leen ñu maag waa ji ñu jëflante rek, amul problème. Ku mën sa borom rek def ko. Bu ñu paree rek, bu jeexee jeex na, comme ni ma koy waxee. Jaajëf.
Jaajëf, am na.